أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة بها أنال الوتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñi ngi nekkoon ci suratul Aaraaf, tolloon ci aaya 10, fa sunu borom subhanahu wa taala doon ñu fàttalee ne maa leen def ci suuf si ngeen mën fi dund, defal leen fi it yi ngeen di dundee, te mooy liggéeyeekaay yi, kenn ku ne ak fa ngay xëy ak fa ngay gont, ndax ngeen mën fi dund dund bu jaar yoon. Ànd ak loolu yëpp di ay xeeti xéewal, yëg naa ne cant gi ci war nag defu leen ko de. Loolu ci lañu taxawoon démb. Muy nettali nag bind goo xam ne bindoon na ko sunu maam Aadama ak yoon wa mu jaar nekk biir aljanna ak na mu génnee biir aljanna, yooyu daal ci laa wax. Wa laqad xalaqnaakum, bind nañ leen yéen doom aadama yi, bind seen baay doom aadama, xama ba aadama. Summa sawwarnaakum, topp ñu desee ne leen mooy melal leen, dafa leen ñaari loxo ñaari tànk ngeen mel ni seen baay aadam. Nee na mana gannaaw ba ñu bindee aadama ba pare nag, am na lu Yàlla wax malaayika yi, malaayika yi nangu loola. Su maqul naa topp gannaaw ga wax nanu lil malaayikati ñeel malaayika yi ne leen usjudu, sujjootal leen li aadam. Yàlla ba mu bindee yent Yàlla aadam ak melokaan waag defin waag yépp ak ya ca jàlloon ci suratul Baqar, sunu borom daf ne nag sujjootal leen ko. Ba ñuy sujjoot am na téere yu wax ne Jibril alayhi salaam moo njëkk a sëlmal, moo njëkk a sujjoot. Waaye sujjoot ba ñoom Mikaayilu, ñoom Israafilu ak Azrailu, yeneen malaayka yi topp ci, am na ñu wax loolu. Sujjoot ba it bisu aljuma la, diggante tisbaar ak tàkkusaan, diggante boobu la. Am na it ñu wax lu ëpp loolu, waaye dañu jëloon aadama ma def ko mu nekk comme seen xibla. Dégg nga ko baax, xibla mooy dañ ko def mu nekk seen penkuwaay, du moom lañ doon sujjootal sax nag, waaye Yàlla lañ doon sujjootal ci moom. Ñu ne leeru yonent bi nekkoon ci moom comme ni mu passé woon ci ginnaaw gi feeñ ci moom la Yàlla namm ci sujjootal leen ko. Fa sajadu, sujjoot nañu ñoom ñëpp, illaa iblisa, ba mu def iblis. Iblis nag dafa yàgg ci biir malaayka yi, moo tax ñu boole ko ci rangu malaayka, waaye du malaayka, ndax kaana minal jinni fa fasaka, daañu ko jàng. Lam yakun bokkul moom iblis, nekkul mina saajidiin, bokk ci ñi nga xam ne dañuy sujjootal aadama ci ndigalul Yàlla. Foofu nag am na wax ju dox diggante iblis ak borom bi subhanahu wa taala. Ñii ne wax ji tontente bi Yàlla doon tontente ak iblis am na intermédiaire, lenn ci mufassiruna amul intermédiaire. Wax la goo xam ne waxu jàkkaar loola, kenn doxul seen diggante, benn waasita amu ci. Loolu it nga bàyyi ko ci xel. Waaye danga ciy déggee ne nga ñaan Yàlla, Yàlla may la dara, ndeke loolu du karaama.
Ndax Iblis kenn gënu ko saay-saay, te xool lim ñaan Yàlla, Yàlla may na ko ko. Kon nga ñaan Yàlla, Yàlla may la dara, nee na boo ko jàppee karaama de. Xaw ma ndax dégg nga wax bi wala déet. Waaw, nga ñaan Yàlla, Yàlla may la dara, nga lii miracle la. Déedéet, bu mu tax nga yëkkati ki mbagg, bu mu tax nga yëkkati ki garaat, bu mu tax dara. Iblis am na ko. Ñeneen ñu mel ni Iblis ci caay-caay am nañu ko. Xoole ñi nga xam ne jinne yi rek la ñuy topp, lu leen jinne yi digal ñu def, te pourtant luñ joxoñ la ñaari Yàlla da leen ciy fekk de, te pourtant ñoo gën a saay-saay. Loolu du karaama. Kon yow boo nekkee jullit ngay ñaan Yàlla, Yàlla di la may comme na nga ko bëggee, bul jàpp ne loolu karaama la ci yow. Seetlu ko wax bi. Ok. Xaala Yàlla ne ko waaw góor gi, lu xew? May santaane fii ngay bañ def. Maa manaaka, ana lan moo la aaye? Allah tasjud, ci ba nga ñàkk a sujjóot, id amartuka. Jamono ba ma ne sujjóotal leen aadama, lan moo xew ba yow nanguwoo def ndigal li ma santaane? Lan moo xew? Xaala Iblis ne ko li xew xam nga ko. Man ku may topp sa ginnaaw ku ne day am critère yu may sukkandiku yu tax mu mën a topp sa ginnaaw, waaye kii critère yooyu laa gisul. Xaala Iblis ne ko ana man daal xayrun maa gën minhu. Iblis moom noonu la déggee, neen sama ñàkk sujjóot gi yëpp yëpp daal dama jàpp ne maa ko gën, dama jàpp ne maa ko mag, li ma fi liggéeyal Yàlla liggéeyal gu ko fi nangam nangam wax wax ba teer. Te nag beneen bi ci des mooy yow xalaxta ni bind nga ma yow Yàlla min naarin ma bàyyi koo ci sawara, te sawara nag moo gën leer comme niñ ko jàngee woon ci ginnaaw. Jàpp na ne sawara moo gën a foor suuf di, moom noonu la déggee, te sawara gën lu foor suuf. Sawara fu muy bàyyi ko ci suuf lay bàyyi ko di seetlu woo, xoola matt bi nga taal fu mu bàyyi ko ci suuf, jeex na. Kon moom waaw kay yëpp ma ngoog, kon ma ngoog comme pétrole ak yi ni des yëpp, matière yooyu yëpp gis nga ko ci suuf lay bàyyi ko. Kon moom gàtt gis-gis moo taxoon mu jàpp ne sawara moo gën suuf. Wa xalaqtahu, bind nga yent Yàlla aadama mii min tiinin, mu bàyyi ko ci ban. Moom yaa ngi ko ban, yaa ngi ko bind mu bàyyi ko ci ban bu ñuul kuk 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 kuk. Kon kii duma moromam. Moom ngënee li daal foofu képp la ko tegoon. Suñu borom ne ko loolu taxumaa jug de, kii moo gën a kële, moo gën a def yooyu, man su ma ne def leen def leen, su ma ne bàyyi leen bàyyi leen, waaye woote gi nga fi woote ay ngëneel yu kenn xamul, loolu tey du bisam. Xaala Yàlla ne ko fahbit, wàccal min ha ci aljana ji. Aljana ji nag fu mu nekk, ndax ci kaw la ne wala ci suuf la ne? Téere yi am nañ ci wuute di, ñii ne ci asamaan yi la ne, ñii ne ci suuf la nekkoon, waaye daal bokkut ak jannatul xuldi moom ji nga xam ne ëllëg ñun ñëpp dañ fay sax, bokkut ak boobu de. Foofu tafaasir yi wuute nañ fi. Ah, Iblis ne ko lu tax may wàcc? Suñu borom ne ko fa maa yakunu, jaaduwul laka di la ñeel yow Iblis, an tatakabbara, ngay rëy rëylu, dégg nga de, ngay ngand ngandulu fii haa ci biir aljana wala ci santaane yi ma santaane nga fi am loo ci demal te dikkal, amu fi, jaaduwul. Kon mooy na santaane bi Yàlla rëy rëylu na moom yëpp boole na ko. Faxruj, génnal ci aljana ji, innaka naka yow Iblis mina saaxiriin, bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy torox ba faw. Donte nag léeg-léeg nga dem ci téere ñi nga xam ne seeni borom niveau ba ñuy waxee kawe ne lool, ñu wax a wax ba ne Iblis dina duggaat aljana ëllëg. Loolu gisees na ko téere yi waxee noonu. Kon nag loola du yomb. Ah, xaw ma ko nag, loolu nit Yàlla yi la, xam nga ñoom beneen dégg seen mooy Musaa, seen Musaa mooy borom insaanul kaamil, ñoom beneen Musaa lañu ne. Moom seen xaal moom dafa kawe lool bu ëpp na daya, dégg nga, min saagirin. Iblis ne ko d'accord, xam nga sànq ne Yàlla nga nekk ci àdduna ñaan Yàlla, Yàlla may la lam lay ñaan, bul jàpp ne sang mbaax a tax mu may la ko de, loolu bu ko def sa xel mi. Xaala Iblis ne ko anzir nii, xaarandiku ma, may ma prolongation, Ilaa yawmi yubaasun, jëm ba keroog bis ba ñuy dekkal nit ña. Bis ba ñuy dekkal nit ñi daal, bàyyi fa ba ñuy dekkal nit ñi rek ngir bañ a dee rek. Kon Iblis a ngoog àggoon na foofu. Léegi prolongation bi mu bëggoon ku ko may mooy du mës a jaar ci dee. Moom loolu la doon carte. Suñu borom na ko déedéet, dee moom foog mu am. Yow moom gaaw ak yéex a am, waaye dee danga ko def de. Waaw. Xaala Yàlla ne ko innaka naka yow Iblis minal mundarin, bokk nga ci ñi ñuy may prolongation, bàyyi la fi, bàyyi la fi ba bis bu ñu xam mooy ba keroog ñuy wal buftu bu njëkk bi. Suñ ko walee wal bu njëkk bi nag, ah boobaa lu nekkoon ci kaw suuf day dee, te moom mi ngi ci kaw àdduna bi, foog day dee. Dee la doon bañ, Yàlla naka da nga dee de. Iblis nag taxaw continuer wax ak borom bi ne ko xam naa ne leen nit maa ngi la koy ñaan, pouvoir bi ma leen di yàqee ñoom doomu aadama yi di dox sa diggante ak ñoom, pouvoir boobu kenn joxuma ko ku dul yow. Kon nag jëlal say responsabilité ba mat sëkk, man moom dinaa jël sama bos ba mat sëkk. Lii la Iblis wax. Kon nga gis ne Iblis doole ji muy yàqee nit ñi, mbar yi nga ne Yàllaa ko ko jox. Yàlla la di, Yàllaa bëggee noonu, Yàllaa ko bëggee noonu di. La ma mës a dégg Serigne Cheikh di wax ne Yàlla moom ku bëgg affaire opposition la. Waaw, foog mu teg nekk koy ne ku koy opposé rek ngeen demante. Waaye boo xoolee da ngay xam ne daal tabaarakallaahu daal moom daal moo ko bëggee noonu daal. Xaala Yàlla ne Iblis ne fa bi ma axwaytani, ca sababu li nga ma yàqee bewelee ma ko, melal ma nii nga ma melal. Yow laay wax de, la may giñ mooy la aqudanna, giñ naa ne dinaa toog ne faax lahum ñeel doomu aadama yi. Xam nga faax nag toogin woo xam ne borom moom daf ko jekku lay doon. To bokkut ak toogin woo xam ne borom danaan capp de, bokkut ak toogin woo xam ne borom day xaar dara da ñëw rek mun a turóom mu daw. Déedéet, la aqudanna dinaa ne faax lahum ñeel leen ñoom doomu aadama yi. Fan ngay def faax? Mu ne siraataka sa yoon wi yow Yàlla laay toog, almustaqim bay aji jub si, yoon yi nga xam ne moo jëm si ci yow, ci yoon yooyu laay toog fas yéene gàllankoor leen. Ba saa boo bëggee def lu baax, seytaane ñëw gembu la am lu mu dugal ci sa xel mi di la ko kotsu ba nga am fitu def loola. Seytaane la. Summa la aatiyannahum, topp dinaa leen dikkal min bayni aydihim ci seen kanam. Min bayni aydihim nag ci firim ahlul ishaaraat dañuy wax ne naa leen dikkal ci seen bakkan yi. Wa min xalfihim ak seen ginnaaw naa leen ci dikkal seen bànneexi bakkan yi, seen bëgg-bëgg yi naa leen dikkale ci côté boobu. Waana aymaanihim ak seen ay ndeyjoor naa leen fa dikkal, mooy yoon woo xam ne ci la ñuy jaar du woote lu dul dëgg. Wa an chamailihim naa leen dikkalit ci seen càmmoñ, mooy naa leen dikkale ci côté càmmoñ, ñuy feeñal ak jàmbat ak tawat gudul am àpp rek, fuñ toll di jàmbat ak a ñaxtu. Loolu xam nga ne ñu ngi koy gis. Wala min bayni aydihim naa leen dikkal ci yoon yi ñuy toppee Yàlla. Wa min xalfihim ak yoon yi nga xam ne ci li ñuy gisee li leen di defal, nga xam ne suñuy defati duñ defati ngir Yàlla, waaye dañuy def ngir baana baana. Waan aymaanihim ak yoon yi ñuy jaar pour am xam-xam, naa fexe ba xam-xam bu amee rëy rëyloo ngistal am ca. Waan chamailihim naa leen dikkee ci yoonu réer, yoon wu ne naa leen ci dikkee. Min bayni aydihim bu la neexee mu ne dinaa leen dikkee ci seen xol yi. Wa min xalfihim naa leen dikkee ci seen xel yi. Waan aymaanihim naa leen dikkee ci seen ruux yi. Du bàyyi ak ñoom dara de. Wa an chamailihim naa leen dikkee ci seen portale yi, mooy seen melokaan yii. Kon Iblis ci façon yi muy dikkee doomu aadama bëri na lool lool lool. Ahlul ishaaraat nag firi mi ñu ko firi bëri na lool, yaatu na lool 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 lool. Waaye daal naa leen dikkee ba ñoom duñu sant Yàlla, duñ def dara. Dégg wax baax. Iblis ne nag naa fexe ba bu ñuy saraxe wala ñuy dem jàkka wala ñuy dem Màkka wala ñuy jokk mbokk, naa fexe yooyu yëpp ci yoon yi la bokk. Toujours boo góorgóorloo ci yooyu Day fexe ba di la ci découragé, wala dugal la ci buntam ngistal, wala dugal la dugal la dugal la ci bunt yooyu. Lépp lu baax looy def rek dana fexe gàllankoor yooyu yëpp day dugg ci yoon yooyu mu tudd nag. Dégg nga bu baax. Ndeysaan ku demee ne Abdullah ibnu Abbas, Iblis waxul ci kaw kaw gi nag, comme fa la yërmande Yàlla di bàyyi ko. Ah, kon ba léegi rek ñuy am yaakaar rek, ak lu am am fit fit rek, ak lum ñu gal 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 rek, ñuy yaakaar yërmande Yàlla tey moytu rek. Loolu rek la. Bu fekkee suuf la, dafa jàpp ne suuf moom lu tax waxu ko, dafa suufee suufee ba rëy rëy lu naa wax suuf, naa leen dikkee ci suuf. Téere yi wax nañu loolu. Sunu borom ne ko, Iblis ne ko, wala tajid doo fekk aksarahum li ëpp ci ñoom saakiriina ñuy way sant xéewal yi ngi leen defal. Toujours ñu wax la ko, gaa yi bala ñoo nangu nawetub daaw ba ren dafaa jot. Nawetu daaw bi bala ñu kaa nangoo ak campagne yu géeju daaw bi ren dafay jot bañ naro. Ah, laa si nawetu daaw ba ak campagne daaw ba, boobu koy amul morom, boobu benn la, boobu sin waaye jënd nañ gerte gi. Déggal ma lii. Waaye ren moom duñ ko waxagum de, bu ren bi dañ koy denc ba déwén. Iblis ne damaa liggéey liggéey bi. Te Iblis kat téere yi dañuy wax ne ba muy wax loolu ci njortu dong la ko waxee woon. Sunu borom nag dem ba ne ñoom dëggal nañu, wala qad sadaqa alayhim Iblis zannahu. Ba muy wax lii ci njortu dong la leen nit ñi mujj nañ dëggal Iblis ci njortam loolu mu doon wax. Nga dem ci jaaykat yi, bu événement jotee ñu ne nag événement bi ngi dox, ñu ne see moom kay bu daaw ba kay moom kuréel goo dem rek loolu nga fay fekk. Ah, nuy nit, ah, naka affaire yi, mu ne ça va, fàtte na maa ngi sant Yàlla sax. Waaw, maa ngi kenn musul dégg loolu, ça va mu ngoog. Au lieu nga wax alhamdulilah, Iblis fexe na ba dégagé baat boobu. Kon wala tajidu aksarahum shakirin. Qaala Yàlla ne ko uxruj génnal minha ci aljana ji nga nekk loo se fi génnal, madxuura nga nekk ku ñu soril yërmandey borom bi. Ayo masmuman nekk ku ñu ŋàññe, madxuura nekk koo xam ne dañu ko soril yërmandey borom bi. Laman tabiaka yàgg ku la topp minhum ci ñoom doomu aadama yi, la am la an na giñ naa dinaa feesal jahannama minkum ajmain. Yàgg ku la topp ak num la mën di toppee ak fu mu la mën di toppee, yéen jahannama ngeen jëm, jëmu leen feneen fu dul foofu, ah foofu rek ngeen jëm. Yaa Aadam moo ci teg. Sunu borom nag jàkkaarloog yent Yàlla Aadam ne ko yaa Aadam wa fàttalikul ba ñu waxee ne yaa Aadam, yow yent Yàlla Aadam, uskun dëkkal, mooy looseel rek, anta yow wa zawjuka ak sa soxna si, dëkkal aljanna. Fa kulaa lekk leen ci biir aljana ja min xaysu situma num leen neexeek fu mu leen neexee, place bu leen fi neex, garab gu leen fi neex, logement bu leen fi neex, mën ngeen faa dëkk. Lii la leen Yàlla wax. Mais nag sëf genn garab gii moom bu leen ko laal de, genn garab rek laa leen tere bu leen ko laal. Wala taqraba bu leen jege haadihi shajarata gile garab, garab gii bu leen ko jege. Dégg nga, ndax su ngeen ko jegee ah du baax ci yéen. Waaye Yàlla ba mu leen koy tere namul tere gi, waxoon nañ la ko kore koroog ca bañ ca jàll ca Bàqara. Fa takuna da ngeen mujj bokk mina zalimin ci ñi nga xam ne dañuy tooñ seen bopp. Iblis comme yent Yàlla Aadam maasum la, Iblis mënu ko def loolu neexul lu ko kii, maam dikk di ko jax-jaxal daal, déedéet. Kon jax-jaxal ji da kaa jaare ca soxnaam, soxnaam la jax-jaxal dugg ko bala ca xew-xew ca soxna si ci boppam itam tabaarakallaahu moom itam dal di ja ñëw rek wax ak Aadama rek baab ko rek comme ñaari way dencante rek léeg-léeg di la woyofal yenn yi amul solo amul solo ba nga dugg ca. Moo tax Yonent bi daan wax ne saawiruhunna mais xaalifuhunna, dee leen diisoog ñoom jigéen ñi bu diisee joxe jotee dee leen diisoog ñoom de, Waaye nag bu jëf jotee luñ la digal wattul. Góor gi bu saaxaw nee na soo nekkee ak moom ngeen di diisoo lu wax ne waaw kay tigi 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 noonu la, moom kay noonu la, moom kay c'est bon noonu la. Waaye de soo jugee defal leneen. Mu nettali ci benn xisa ne génn góor dafa waxoon njaboot yi ne leen bu ne bay bëgg a faatu ne leen su ma leen waxatee dara seen yaay wax leen dara def leen li ma leen wax. Xale ya nag benn bis ñuy dem tool, mag ji ne rakk ji indil ndox ñu yóbbaale ca tool yi ndax suñu maree. Rakk ji ne ko yow xanaa dégg woon li baay wax? Baay nee na suñu waxee yaay wax nu nañ def moom li mu wax te bàyyi li yaay wax. Fekk yaay ji moo wax nañu yóbbaale ndox sax, yaay ji moo nañu yóbbaale ndox. Rakk ji ne ko déet, xaw rakk ji ne ko déet, bàyyi nee na mu yóbbaale ndox de nga bëgg a def li yaay wax. Ba ñu xëccoo noonu ba yóbbaale wuñ ndox ñu dem tool, góor gi bu saax ne na mbooy mu aag jaar fa lool, kenn ku ne mar ba jaaxle ci mar wi. Waaye nee na ñu yóbbaale woon ndox, gaynde ba mu jeexee ko tool ya ñoom la añee. Ndax dégg nga maam dem na ba soxla ndox ma, ñuy xëccante ca ndox ma, ah tabaarakallah ñoom ñu yóbbaale wutoon ndox nag ñoom ba affaire bi xii ne jàppal bàyyi li ñoom dañoo mujj waññee ko rek ca tàng-tàng ba. Mu ne kon bu ñu yóbbaale woon ndox ñoom gaynde gi dina leen añee comme na mu añee ñee. Te li leen ci musal mooy saawiruhunna mais xaalifuhunna. Loolu moom xadis la, saawiruhunna mais xaalifuhunna moom loolu xadis la, yéen bi ko jàngale. Kon nag lu ñu wax da ngeen waaw tigi noonu la, waaye su jëf jotee xoolal la ngay jëf de, ndax ñoom naaqisaatul aqli la yéen bi wax neen seen xel dafa gàtt, seen diine dafa cëkk ñoom jigéen ñi. Fa waswasa jax-jaxal na lahuma ñeel leen ñoom ñaar a seytaanu, seytaane dikk na jax-jaxal leen, li yubdee pour na feeñal lahuma ñeel leen ñoom ñaar maa wuriya lépp loo xam ne nëbbeefoon na ko anhuma ci ñoom ñaar min sawaatihima ci seen ay awraak yooyu, lépp loo xam ne nëbboon nañ ko ci ko seen awra rek tabaarakallaahu iblis feeñal na loolu. Ndax ba ñu lekkee garab ga dañu jekki-jekki rek mbub muñ soloon dégg nga li nga góor gi bu saaxo waxee, mbaxan na man naaw, kaala ga naaw, turki ba naaw, forot ba
Waaw, sa waay firi na baat bi démb wuri.
ah waaw mujj na ñëw, mujj na ñëw. Ma ngoog kon ma ngoog lépp luñ suturaal seen awra rek dafa mujj tàggoog ñoom. Wa qaala Yàlla ne waaw yéen maa nahaakuma xanaa aayewu leen woon rabbukuma seen boroom an haadihi sajara ci gi la garab, xanaa Yàlla waxu leen woon bu leen lekk garab gi? Déet, astafurlah, afan maa ngi jégalu iblis, iblis moo wax de, maa ngi jégalu iblis moo wax loolu. Wa qaala iblis ne maa nahaakuma terewu leen rabbukuma seen borom yéen ñaar an haadihi sajara ci gi la garab illa an takuna lu dafa bañ ngeen nekk malakay di ñaari buur rek, di ñaari malaayka. Waaw dafa bañ daal ngeen nekk bokk ci malaayka yi képp képp képp, moo tax mun leen bu leen ko lekk. Te xam nga doomu aadama moom lu mu gën a bañ nga koy tere nangam foog dana jéem a kumpale nga koy tere lan la. Bul def nangam wala bul wax nangam wala bul seet nangam, foog mu jéem a yuurlu koy ba xam lan la. Li wala fi naan gëm bëy du gëmal gën, loolu kay doomu aadama yi du gëmal kumpa de. Loo koy tere kay mar day tari fii ak xoolu ko rek du am jàmm. Dégg nga? Aw takuna wala ngeen bokk yéen ñaar minal xaalidiin ci ñi nga xam ne dañ fi sax ba faw. Mooy su ngeen lekkee ci garab gi, su ngeen lekkee ci garab gi da ngeen fi sax ba faw. Te comme Yàlla dafa bañ ngeen sax fi ba faw, moo tax mu tere leen ko. Doomu aadama mel ni ku nekk ci nguur rek, nga nekk nangam boo ko fi da nga yàgg ci pouvoir bi, façon bu mu xam ak lu mu yaakaar bu gëmee say wax dana ko def. Xoola gaa yi nekk ci yi rek, bu demee ni maa di bëgg a am, ñu yaakaar ne premier ministre yi bëgg a ñëw, kenn ku ne da ngay seeti marab ba nga xam, sëriñ ba nga xam pour mu jàpp ci, pour ñu bàyyi la ci affaire bi nga gën a sax. Ndax lu ko mooy rek bu garab gi gisamoo mun na laa daaneel nga bokk ci xob yi daanu yi. Yii yàgg na fi. Kon doomu aadama moom noonu la mel.
Wa qaasamahuma giñal na leen ñoom Yàlla, ñoom ñaar, Iblis giñal na leen na inni man kat lakuma pour yéen ñaar ñii la mina naasixiin, bokk naa ci ñi nga xam ne dañ leen di laaye biir. Fa dallaahuma tegtal na leen, wala nga ne sippi na leen, wàcc na leen bi xururin ci ay naxe. Dégg nga ko baax a baax. Fa dallaahuma sippi na leen mooy wàcc na leen ca fa ñu nekkoon, te man ko jaare ca tegtal gam leen tegtal bi xururin ci ay naxe, mooy lam leen wax dara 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 du ca dëgg, dara laale wu ci. Falamma zaaka ñoom ñaar ba ñu demee ba mos asajarata garab ga, dégg ko de, badat feeñ na lahuma ñeel leen ñoom ñaar sawaatuhuma seen ay ñaawteef, mooy seen ay awra, lépp ngi ci biti. Léegi nag ñoom it jaaxle gi ñu jaaxle tax ñu ñëw nag di jël xobi garab yeeg lenn lu ne ñu jël ko di ko taf ci seen kanam. Dégg nga ko baax. Wa tafiqaa commencé nañu ñoom ñaar yax sifaani di taf alayhima ci seen kaw ñoom ñaar min waraqil janna ci xobi aljana yi, pour lan mu suturaal seen awra yi. Li ciy feeñ lañ bëgg nag mu nëbbu nag, bëggatuñ feeñ gi. Wa naadaahuma woo na leen ñoom ñaar rabbuhuma seen boroom, Yàlla sunu boroom moo leen woowee ci làmmiñu malaayika, ñenn ñi ne déet Yàlla moo leen woo direct ñu dégg ko. Yàlla ne leen alam anhakuma, xanaa aayewu moo leen woon antilkuma sajara ca ci seen googale garab, xanaa aayewu leen ko woon yéen ñaar? Ah kay. Waaqul ma wax lakuma ñeel leen yéen ñaar ne leen inna seytaane wér na ne iblis day lakuma pour yéen ñaar ñii aduwwun noon la mu biinun bu biir nu muy noonee. Kon yéen moytu leen ko, bu fekkoon dañ leen cee avertir sax ngeen xam ko ba tey ngeen mën a wax, waaye yéen leeral naa leen yëpp. Yow Adama bañ la bindee fii mu wax ñu sujjóot sujjóotub lunk nga taxaw taxawaayu xibla, gis nga iblis taxawaay ba mu taxawoon, ñu leeraloon la ko mu leer. Kii kay sa ennemi bu mag a mag la, war nga kaa moytu, nga xamoon ko baax a baax. Ah Adama nag rëccu nag, xam ne def na njuumte, doonte xasnaatul abraar sayyiaatul muqarrabin, comme nañ la ko waxee woon, doonte maasum la, te maasum nag du def bàkkaar, ab yeneen du def bàkkaar di mënu ko. Waaye nag da ngay àgg fenn fi ci Yàlla, am na jëf yoo xam ne dagan na ci sama classe gi, yow ma àgg ci sa borom fenn fa, jëf ja moom boo ko defee bàkkaar lañ koy jàppee, donte man su ma ko defee yiw lañ may bindal, waaye sa martaba moo ni toll. Qaala ñoom ñaar rabbana yow sunu boroom zalam naa tooñ nañu anfusanaa, mooy def nañu loo xam ne ci njuumte la, te ñi ngi ko defee nag ci ñàkk a def wuuteeg sa ndigal daal mana. Wa in lam taghfir lana, boo ñu suturaalul jéggal ñu, wa tarxam naa nga yërëm ñu, lanakunanna daañu bokk minal xaasiriin, ci ñi nga xam ne danoo perte ci seen kanamu boroom. Kon nag foog nga jàpp ci. Xaala Yàlla ne leen ay ca d'accord dinaa ci jàpp, mais fii moom dootu leen fa dëkkati moom, wàcc de. Ihbitu wàcc leen fii ngeen nekkoon di aljana ji, te xam naa ne baadukum lenn ci yéen, mooy lenn ci seeni njaboot, li baadin ñel ñenn ña aduwun ay noon la ñuy doon. Ñenn ñi ne déedéet, baadukum lenn ci yéen aduwun ay noon la ñuy doon li baadin ci ñenn ña. Iblis jaan ja jàllale woon Iblis ak Aadama ak Hawa duñ jaarob taal. Iblis moom foo ko déggee rek ñu ne laanatullah alayhi, jaan ji nag foo ko déggee rek gaa jël nañu yet. Kon kay noonoo nañu ma ngoog. Am ñu ne noonu la demee, am ñu ne déedéet baadukum li baadin adu, ñun ñii ci suñu biir sa njaboot ñoom dañuy mujj nekk ay noonu. Ñenn ñi nekk noonu, ñenn ñi duñ juboo. Te noonu nag noonu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif ba mu koy jàngale ci Jawaahirul Maani def na du dara lu wuutey gis-gis, looloo koy jur di amul leneen di. Non wuute bëgg-bëgg wuute gis-gis dong la nag moo koy indi. Nga ne nii la, kii ne du nii.
Nga danga maa contre, mu dama laa contre, wala danga maa contre, gis nga ko coow li jóg. Loolu rek la di. Seydina Cheikh loolu la ci jàngale moom. Walakum am ngeen nag fil ardi ci àdduna bi mustaxarun saxuwaay. Mooy suuf si mën ngeen fee sax nekk fi nekk fi nekk fi ba mu neex Yàlla, tabax fi ay kër di fi dund. Wa mataawun ak xéelookaay mooy bànneexookaay ilaa hiinin jëm ba dig ba ngeen war a faatu, ngeen faatu ñu jël leen denc ci biir bàmmeel yi mu jeex.